Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen baaxoon nuyoo buñ demee ba weeru korite, ci ëttub sëriñ Seexul Xadiim mu sëriñ Sidi Mbakke mu Cheikh Abdoul Ahad Mbakke. Woote bi mu daan woote màggal gi te amoon ci ndigalul ay waajuram, loolee ca la nekk ba tey. Waaye ci kanam tuuti buñ doxalee di ngeen dégg coppiku gi nga xam ne am na ci liggéey bi ren, ndax ku ne xam na ne yëngu-yënguy jamono ak soppeeku gi waral na yu bari nañu ko daan defee soppeeku. Waaye bisub màggal gën a àdduna ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, màggal ko moom du ma sa soppeeku, waaye nañu ko daa defee moom des na ko soppi jamono jii ñu toll, te mooy lu mel ne dajale mbooloo. Loola ku ne xam na ne jamono jii laajatu ko. Ci ndigalul sëriñ Sidi mu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, te moom moo digle màggal gi ñu màggal ko, waaye wattandiku mbooloo mi ni ko sëriñ Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké ni mu ko digalee, mooy ñu fàttaliku jàmbaar ja, jàmbaari lislaam jooju ci alquran ak xasiida ak bernde, ni nga xam ne noonu lañ ko daan defee, waaye sàmmonte ci ak dajale mbooloo. Mu mel ne sëriñ Seexul Xadiim ci ndigal loolu la tënku woote màggalug maamam ju baax jooju di Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Di ci siyaare ji sëriñ Sidi way juram ba tey jii di 2020, tombe màggal gi di la 15, 23 fan ci weeru korite, dana ko def. Waaye ak ni mu koy defee, dajale addiyey mbooloo mi dem yóbbu ko, lu dul mbooloo mi di dem, mu teew moom jëmmam ji ca kanam way juróom sëriñ Sidi, jébbal ko nuyoo mbooloo mi ak seenub liggéey, jox ko addiyee na nga xam ne noonu la ko daan defee. Mel na moom bu demee dana teewaaleel mbooloo mépp ngir sàmmonte ak ndigali sëriñ bi. Jàngum alxuraan mi nga xam ne daanañ ko def, daan ci am ay kaamil yu takkoo takkoo takku, ren la bëgg mu ëpp ni nga xam ne noonu la ko daan liggéeyale maamam ja ba làq ci ngërëmam. Daara yi wër na leen, def na tournée bi nga xamee ne kori nañ, dem ci daara alxuraan yëpp, soññi leen ci alxuraan ji ni nga xam ne noonu lañ ko daan defee, ñu defee ko noona. Wàllum bernde yi dinañ ko saytu saytun woo xamante ne danañ ko organiser organisation boo xam ne dinañ sàmmonte ak ndigal li ci bañ a dajale mbooloo, waaye defar ko yit ko daara yi ni nga xam ne noonu lañ ko doon defee, fekk leen fa ñu ne ak kilifa yi nga xam ne mooy kilifa yi mu daan àndal bis bi, ñu dem yit leen seen ay bernde ci bisub màggaluk Cheikh Abdoul Ahad Mbacké googu. Ñuy soññ it ba tey daayira yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi di daayira Xidmatul Xadiim yi, képp koo xam ne yaa ngi indi sab liggéey, bu ko jëwriñ ja mënee indi moom rek, wala mu wut kenn kum ca toftal ànd ak ñoom ñëw ci kanam sëriñ bi jëbal ko sëriñ bi liggéey, noonee mooy ni ko sëriñ bi bëggee. Te ku ko defee noonee da nga ca dëppoo ak ngërëmam, da nga ca dëppoo it ak ngërëmul sëriñ Sidi, ndax loolu la digle ci màggal, ku ne gis na ko ci image yi. Di wax it ne ñu gën a góorgóorluwaat ci alxuraan ji ak xasida yi. Képp koo xam ne fa nga ne daan nga jàng ab kaamil wala ngay jàng ay kaamil wala ay xasida di ko jagleel Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ci bis bi, tey jii la gën a yell. Waaye ñu bañ cee fàtte it ñaan jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi ci réew mi, suñ borom teggi ko ci barkeb Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Di leen jaajëfal, di sant tey gërëm, di soññ ñëpp rek ci bis boobu. Kenn ku ne fa nga ci daa féete nga def ko te sàmmonte ci ak ndigal li. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum rahmatulah.
Ñu ngi nuyu ñëpp ci baatub asalaamaaleykum wa rahmatullah, di amati mbégte lool ci fàttaliku suñuy jàmbaar joojee di Cheikh Abdoul Ahad, nga xamee ne ci weer wii mooy weer wi mu gane woon àdduna, màggal ko ti sunna ci murit yëpp, ndax lépp loo xamee ne doxinub Serigne Touba la mu daan ko doxee, sunna la ci ñun murit yi, taalibe Serigne Touba yi. Te bis bii ñuy waajal di bisub Cheikh Abdoul Ahad, moom moo ko njëkk a màggal ci njaareem, soppi ca lépp lu mu daan def ci am tudd. Bis boobee nag mooy dellusiwaat. Kon nag murit yëpp ko war a waajal, boole ko maase dundal. Kon nag fépp foo xamee ne ab taalibe Sëriñ Tuubaa ma nga fa, ñu ngi lay ñaan nga dundal ko ci alquran ak xasida ak bernde ci ni ko sëriñ bi digle, te sàmmonteeg bi nga xamee ne mooy ndigal yi, wattandiku tere yi bu baax a baax. Li ci matoon a leeral lépp Moustapha leeral na ko. Kon nag ñu fexe ba dégg ndigal li te toppee ko noonee. Yàlla nañu suñ borom defal ngërëmu Cheikh Abdoul Ahad te jëlee fi tawat ji Te defal ñu tawféex yu yaatu yaatu, saahiran wa baatinan, ci barakat Cheikh Abdoul Ahad. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.